Léegi nag tey man bu ma neexoon samay doom, waaw, pourtant ay doom yu ndaw laa amee, ay doom yu ndaw laa ama, ay doom yu ndaw laa am, ay parental laa am, ay parental. Bu ma neexoon tey ma ne la hé, damaa am confiance ci sama bopp, damaa rafet, damaa jongo ma, lépp li jigéen di mën mën naa ko. Bu dee lal bi mën naa ko, bu dee waañ bi mën naa ko, bu dee wax ju neex mën naa ko. Waaw kay, mais samay doom ñooy priorité. Samay doom jëluma. Bu ma neexoon tey ma jël leen ñoom ñëpp, buub leen, yóbbu leen Sénégal ci sama famille, ñu téye leen. Bu ma neexoon ma gàddu samay doom, kii ma jox may ko kii, kii ma may ko kii, kii ma may ko kii. Bu ma neexoon samay doom ma buub ñëpp yóbbu, nekk ci sama jàmm fii. Kan moo may xamal? Sama kër laa yor di. Bu ma neexoon ma nekk ci lu ma neex te kenn du ko xam, ku ma ko waxul du ko xam. Waaw, waaye man li ma gënal man ak li ma bëgg man ak li ma xalaat man mooy ma teel samay doom sama bopp. Waaw, parce que nit doo daw sa responsabilité. Say doom bi nga leen di defar dafa neexoon. Doom yi indiw ñu fi seen bopp, ñun ñoo fi indi xale yi, kon boog ñun ñoo leen war a téye. Waaw, waaye da ngay gis jigéen joo xamante ne nii day dem de foowi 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 ba am fa doom. Bu ko defee mu jël doom ja sànni ko ay mbokki jëkkëram, ay mbokki waa ji. Bu ko defee xale bi ñu jox ko éducation bu bon boo xamante ne nii éducation, gis nga doom sax kenn xamul ban moo ciy baax ak ban moo ciy bon, mais nit ki da nga war a waslu àq ndey, da nga war a waajur, da nga war a waslu àq ci sa njaboot. Waajur dangaa war a waslu àq ci sa njaboot. Ñépp xam ne nag def nga ci sa njaboot. Bu màggee bon, ñu xam ne moo màgg bon. Waaw kay, mais nit da nga war a yar sa njaboot comme ni mani waroo leen xaar seen papa doom yi ci dara. Sa papa doom bu defee nga def, bu deful nga def. Est-ce que yéen a ngi dégg? Sa papa njaboot, sa papa doom bu defee nga def, bu deful nga def. Waaye am na jigéen yoo xamante ne tey ñu dem jëndi téléphone buy jar 1 million moo leen gënal tey ji ñu jël seen doom yi dugal leen ci école privée. Am na jigéen yoo xamante ne tey ñu yëkkati 1 million def ko ci greffage, ci perruque, moo leen gënal ñu jënd ay yére pour seen njaboot. Am na jigéen yoo xamante ne tey ñu dem voyager, fay fa ay millions, dépenser fa ay millions, moo leen gënal tey ñu jëndal seen njaboot ay diw yu baax ak ay produits yu baax pour yaram. Duñ ko def parce que loo wax ñu ne seen papa defu ko, sa papa defu ko. Ma ne man xaaruma samay papa doom ci dara parce que doom yi maa leen jur. Waaw kay, doom yi man maa leen jur, samay doom lañu. Kon boog boo defee damay def, boo deful damay def. Nekk leen ay nit, ngeen réfléchir bu baax a baax a baax. Lu tax ñu ne nit balaa ngaa am ak moom doom, xoolal bu baax a baax a baax, parce que yéen da ngeen yaakaar ne pàcc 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 doom rek moom mooy jur doom. Pàcc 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 pàcc. Man yee, jur bi yomb na, jur bi yomb na. Xam nga lan moo jafe? Tee bi. Mais jur doom yomb na. Waaw, jur doom yomb na. Ban jur doom moo fi yombul? Jur doom yomb na. Xam nga lan moo yombul? Téye sa doom na nga ko war a téewee, loolu moo yombul. Mais jur doom yomb na. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Da ngeen di jur ay doom ba pare te doo leen leen mën a téye, di daw seen ay responsabilité. Li ngeen di jël di ko dugal ci ay caaxaan, ci ay affaires yoo xamante ne yu inutile, jël leen ko ngeen def ko ci seen njaboot yi. Parce que gis nga jigéen, jigéen, waxuma nag góor ñi, parce que góor ñi moom ñu ci bari dañoo ñàkk jom. Man waxuma ak ñoom. Waa kay, tey moom baalal leen ma rek, waxuma ak góor ñi, parce que góor ñi moom lu ma war a wax benn ci góor ñi, ñoom ñett laa koy wax ci góor ñi, parce que góor ñi moom ñu ci bari dañu ñàkk jom, amuñu fulla. Ñoom moom bu fekkee da ngay xaar ñu éduquer la sa doom wala ñu def ci sa doom, barki Seydina Muhammad, man la say doom duñu baax. Parce que góoru Sénégal yu bari buñ la ju ëmbalee ba pare, ëmbalee la ba pare, dañ lay sànneeg doom ya, dem nañ seen yoon. Hein, ñoom buñ la ëmbalee ba pare, dañ lay sànneeg doom ya, dem seen yoon. Ñoom loolu lañu xam. Fu ñu dem tokkal fa benn doom, ñaari doom, pare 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 nañ si yow. Léegi nag yow yaay ji, yow yaa war a ñafe pour téye say doom. Lii moo tax ñu ne bu leen di jur doom parce que da ngeen a bëgg a jur doom. Déedéet, jur doom parce que da ngeen a bëgg a jur doom noonu kenn du ko juree doom. Nit booy jur doom, da ngay jur doom boo mën a, loo mën a téye. Waaye da ngay gis Sénégal koo xamante ne amul salaire, amul dara, yow di pàcc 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 bu dul jeex. Boo paree nag sonal nit ñi, sonal àddina ba pare, jël ko teg ko ci gouvernement bi. Lekk bi dafa seer, diwlin bi dafa seer, lii bi dafa seer. Man Jomaay ak Sonko waxuñu leen ngeen nekk Sénégal di pàcce pàcce.
Yéen a ngi dégg fii, gouvernement bi waxul kenn na nekk di jur lu mu mënul. Fii boo fi juree doom, danga war a assumer say responsabilité. Boo toogee nga ne man cinq doom laa bëgg a jur wala six, mais assumer sa responsabilité. Pourquoi doo assumer sa responsabilité? Yàlla dalaa may loxo, may la tànk, may la bët, may la cerveau. Demal nga dem liggéeyi nga téye say doom. Waaw kay, demal nga dem liggéeyi nga téye say doom. Lii mooy dëgg. Waaye nekk jigéen boo xamante ne yow dangay toog rek muy dox, yow dangay toog rek muy dox, say doom ëllëg nga veillé ci ñoom. Am na parents yoo xamante ne nii, barki Seydina moo xam, école bu ubbee nii ci nga leen di, ci la leen maître yi di gëj a gis nii. Am na parents yoo xamante ne école bu ubbee bañ dem inscrit xale bi ba fay seen 400, ci nga leen di gëj a gis. Yow xale bi bic du am bic, cahier du am cahier, du am dara, day ñaanaatu foofu noonu: abal leen ma crayon, abal leen ma bic, abal leen ma nanga. C'est du n'importe quoi. Man maa ko wax. Dee leen assumer seeni responsabilité, dee leen assumer seeni responsabilité, ngeen génn ci li ngeen nekk. Jur doom yu bari yi ngeen di def te doo leen assumer seeni responsabilité, bàyyi leen ko. Waaw, ku la fa dàkk jur moo la fa gën a pauvre. Sénégal, ku la fa dàkk, ma ne dama ne sax man, est-ce que table salle d'accouchement, defal leen ma ay cœur vert. Dama ne man, est-ce que salle d'accouchement duñ fa may ay cadeau Sénégal? Est-ce que yéen dañ leen di may ay cadeau foofu? Parce que man loolu laa yaakaar, parce que pour man Sénégal, salle d'accouchement dañ fay joxe ay prime yoo xamante ne ñun xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla, xanaa dañ fay joxe ay prime? Dama leen di laaj, xanaa dañuy joxe foofu prime? Ak jur doom nu mu mettee, ëmb nu mu mettee, nga jur doom joo xamante ne yow mënaloo ko dara, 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 dara. Am na jigéen yoo xam ne meew bu ñu jox seen doom sax amuñu ko meew, tellement que dañoo pauvre. Mais pauvreté danga koy bëgg. May leen nit ñi jàmm. Yàlla bam la sàkkee, bindal la loxo, bindal la tànk, bindal la xel ngay xalaat, bindal la gémmiñ gi, bindal la bakken, ca la wàccoo ak yow. Ca nga war a dem liggéey. Jigéen laa waxee, ca nga waroon dem liggéey, waaye daw sa responsabilité. Ku nekk nga woo ko, ñaan ko: waaw man sama doom ji, waaw man sama doom ji. Da ngeen di am jëkkër sax, seen jëkkër fase leen, ngeen bëgg jël seen charge, bëgg koo wékk ay góor yoo xamante ne dañoo ñëw dong di farantoog yéen. Moo tax kenn du leen takk, parce que mentalité yu pauvre ngeen yor. Kan moo leen di takk? Nañ leen waxante dëgg. Góor bu ñëwee gis ni yow munoo dara ci sa njaboot, yow nekkoo jigéen bu indépendante, nekkoo jigéen bu autonome, da lay tëddee, tëdd tëddee la ba pare tegee la ni xaj. Waaw, parce que am na say moroom yoo xamante ne mani la ñi ngi liggéey. Am na jigéen yoo xam ne dañuy yor ay six doom, sept doom, te pourtant ñi ngi liggéey. Am na jigéen yoo xam ne ñi ngi yor ay huit doom, te pourtant, barki Seydina Mohamed, ñi ngi liggéey. Lan moo tax doo leen dem liggéey? Lan moo tax doo leen dem liggéey? Boo leen juree ba sonn, da ngeen di toog rek yéen di ko wékk nit ñi. Te kaale ma wax leen, looloo tax kenn du leen takk, kenn du leen takk. Léegi dëkk bi dafa metti, ku ne boppam lay xalaat. Léegi mani la fii dafa, dëkk bi dafa metti, fépp a metti, crise bi fépp la, dëkk yépp a metti, crise bi fépp la. Moo tax da ngeen di am far, seen far commencé, seen far commencé ak yéen rek, ngeen wékku ko affaire njaboot bi. Waaw man kay, man kay dama sama doom bi, ah yi papaam kay, ah fayalu ko école, man maa ngi nii, maay danga danga ji, man kay maay daw, maay nangam. Hee, waa ji ne ah yow yalwaankat nga. Loolu lay wax ci xelam, danaan yow yalwaankat nga, mendiante nga. Parce que boo nekkee mendiante, comportement mendiante boo ko nekkee, dañ lay tëddee ba pare teg la fi. Kenn du takk ma ko xamante ne yoroo sa bopp, mënaloo sa bopp dara, danga ni kay yokk charge. Léegi xale yu góor yi buñ la xoolee mënaluñ la dara, mënaloo leen dara lu dul ay taat kese. Man yee kan moo fi sëy ndax taat? Du man de. Kan moo fi sëy ndax taat? Du man de. Wax dëgg Yàlla, du man de. Man de balaa maa dugg si góor, dama lay surveiller, surveiller laa lay def, dama lay surveiller bu baax, xool la ngay liggéey, xool ma ne la lépp lay ko, ma ne lépp lay xool, damay xool lépp, parce que du ma jékki saay rek man di dugg ci nit nii nii nii, parce que ay affaire mbëggeel, luy mbëggeel, luy loolu. Mbëggeel, c'est vrai, c'est important. Mbëggeel, c'est vrai, c'est important, mais mbëggeel du moom mooy fay sama kër gi, mbëggeel du moo may jox sama njaboot ji ma lekk, mbëggeel du mooy fay samay facture, ok?
Mbëggeel fayul sama facture, hein. Ah oui, fayul sama facture. Lii fay sama facture mooy góor goo xamante ne tey jii dañuy ànd projeté ensemble, parce que man mani la, man li ma gën a bañ ci jigéen mooy jigéen joo xamante ne sa lépp da nga koo jël wékk ko góor, sa lépp nga jël ko wékk ko xale yu góor yi. Dañ lay tëddee mugu pan. Chaque jour ma wax leen ko, mugu li pan, mugu pan lañ lay def. Dañ lay tëdd tëddee ba nga tojotoo, ba lax sa yaram bi yëpp mbuus, ñu teg la fa dem. Man tey bu ma doon ut jëkkër damay jar, ok? Tey su ma doon ut jëkkër damay jar. Xale yu góor yi, ma ne la bu ma doon am jëkkër damay jar. Waaw, akamaa jar, damay jar. Man maay bañ ñii, maay bañ. Waaw kay, maay bañ ñii, lànk bañ. Waaye tey bu ma bëggoon pour jugoon pour am jëkkër rek, barki Seydina Muhammad laa leen di waatal nii, man du ma chemin, du ma chemin, chemin du ma ko def. Waaw kay, nit dangay nekk nit. Man sama njaboot ji ñoom rek laay toppa. Man sama doom yi ñoom rek laay topp. Ñoo ma gënal sax góor, ñoo ma gënal yaay, ñoo ma gënal papa, ñoo ma gënal maam. Waaw kay, ak sama liggéey bi. Waaw kay, góor boo duggee ci sama vie danga may mën a apporter dara. Mënoo ko, da ngay dégager wu, parce que apporter dara bi du ci matériel kese, du ci xaalis kese, mais nit ki mën na laa apporter ci xel, ci xel sax mën nit ki mën na. Mais man, ban jigéen ngay gis Sénégal yoo xamante ne dañ lay apporter ci xel? Ñu ci bari, ñu ci bari apporter luñ la dara, hein. Taat bu rëy daal ak ween bu rëy, mais baax na si yéen, parce que Sénégal boo fa amul taat, amoo fa ween, xeesoo, doo jar. Waaw, ñoom dañ lay tegee ni tege. Xale yu góor yi dañu complexé Sénégal. Sénégal xale yu góor yi, tant que amoo ween, amoo taat, duñu la takk. Te man aw ma ween, aw ma taat, hein. Ah oui, man aw ma ween bu ma jox nit, aw ma taat bu ma jox nit. Waaw kay, waaye bu dee ay diplôme, am naa diplôme, hein, mais aw ma ween bu ma jox nit, aw ma taat bu ma jox nit. Parce que yéen looloo tax tey jii xale yu jigéen yu bari, yéen ci góoru Sénégal yi di leen def loo xamante ne tey da ngeen di toog naan jigéen yépp a yem, jigéen yépp a bon, te fekk jigéen yépp bonuñu. Am na jigéen yu baax Sénégal, am na jigéen yoo xamante ne dañoo baax Sénégal, xooluñu lu góor am, xooluñu dara. Au contraire, bu ñu nekkee ak yow, yow yaa leen di teg bët. Dégg góoru Sénégal balaa mu laa gën a mën a bëgg a takk, mani la xoola, nga am taat bu rëy, nga am ween bu rëy. Boo amee xaalis sax te amoo taat, amoo ween, dañ lay mbaraan si ñëw jël sa xaalis takkee ko ku am taat ak ween. Moo tax xale yépp a ngi dugg ci affaire de chirurgie esthétique. Bien sûr, dañuy dem chirurgie ji, parce que loolu dafa jar Sénégal, dafa jar, parce que loolu moo dox ci marché bi foofu, foofu, foofu Sénégal. Loolu moo dox ci marché bi foofu. Waaw kay, loolu moo dox ci marché Sénégal bi foofu. Pour nga am fa jëkkër nii wala nga am fa ku am xaalis wala dara, xeesal, amal forme, jeex na. Sa tête, sa bopp, mën nga am tête vide, mën nga bañ a xola, mën nga bañ a sax nekk koo xam ne am nga ay diplôme, mais amal taat, am ween, xees, jeex na. Da ngay lekk ay millions, ay milliards Sénégal, parce que yéen góoru sénégalais noonu lañ mel. Waaw kay, ci yenn góoru sénégalais yi nag am na ñu fa xamante ne ñoom defuñu dara ak ay taat ak ween. Mooy ñi nga xam ne ay intellectuel lañu, ñi nga xamante ne xam nañu seen àdduna, ñi nga xamante ne am nañu éducation de base. Ñooñu xooluñu taat, xooluñu ween, xooluñu taat, xooluñu ween. Waaye këla fa gën a rëy gat, bañ nañ ko ba dañuy xeebaate. Sénégal boo fa amee sa jabar mu nekk tappa lappa tappa lappa tappa tappa bu ma ni dañ lay rusa wone, dañ lay rusa wone. Parfois nga gis nit koo xamante ne day tappa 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 ba mel ne saara, saful góor, saful jigéen, ñu jàpp ko. Waaw, kii moom jëkkëram bi lan la gis ci moom? Ah waaw, moom mentalité sénégalaise laa leen wax yeen, mentalité sénégalaise. Pour ñoom foog nga yor taat, yor ween pour ñoom nga mën a am lu baax. Déglu leen ma rek. Gis nga, xoola, boo nekkee jigéen boo xamante ne tey ji àdduna sonalu la, nekkoon nit koo xamante ne da nga bëgg àdduna, yenn àdduna yi, xam nga lan lañ lay wax? Kii du am jëkkër, yow jëkkëru tubaab ngay am yow laay, kii de genre gii, tubaab yi nag genre gii la ñu bëgg, genre gii nangam ak nangam, hein. Parce que yéen ci seen jëmu bopp da ngeen di sax saaga seen bopp. Yéen sénégalais yi da ngeen di saaga seen bopp, da ngeen bëgg wax kon lu baax tubaab yee ko bëgg. Nga changer leen seen mentalité yi ngeen am laa leen wax. Yéen a ngi dégg, bu leen fontoo nit ñi, parce que gis nga tubaab ñoom xam nga lan la ñuy xool, ñoom xam nga lan la ñuy xool.
Sa bopp la ñuy xool ndax am na dara wala amul dara. Tubaab diplôme lay xool. Mani rafetal ba mel ni per, rafetal, amal ay taat, say taat toll ni, say taat toll ni ah indam maa àndal. Rafetal. Yow ñi nekk ci Europe bi fii ñoo la mën a wax man li may wax, ñoo la mën a wax ni li may wax nii dëgg la. Tubaab, rafetal ba mel ni indo, amal taat yu ngand, xeesalal ba weex tàll ba mel ni jinne. Boo ñëwee taxaw, du la bëgg. Ki nga xamante ne boppam am na dara, yow kooku lay bëgg yow. Waaw, tubaab yi nekkuñu ci affaire bassesse yooyu noonu ngeen di def. Yéen physique moo leen sonal, physique. Ñoom lii la ñuy xool, lii moo tax gisoo leen ku nekk ak tubaab sa fii day am dara. Dangay nga mani dangay am ay projet yu am jom. Dégg nga, dëgg laay wax ci boppam. Li may wax nii moo am. Yéen xam nga nag ñoo leen sonal, physique gu nit. Yéen physique ngeen di xool, physique. Tubaab nag day xool bu nekkee ak yow lan nga ko mën a apporter. Da ngay gis jigéen yoo xamante ne, barki Seydina Muhammad, am nañ ay jëkkëru tubaab yoo xamante ne ay tubaab yu croustillant, ay tubaab yu jeune jeune croustillant. Danga naan mais kii ak jëkkëram ji nii comme Yàlla ak yaali. Danga naan mais kii jëkkër ji lan la gis ci moom? Tubaab ba la mu gis ci moom. Mani la yow xamoo ko, parce que tubaab yi sax intérêt dañuy xool seen intérêt hein. Fii àdduna bi ñëppay xool seen intérêt, mais yéen ni ngeen di xoolee seen intérêt, taat la ak ween ak taat, taat nii, taat ak ween ak taat bu rëy. Waaw kay, bokkul, du sax benn. Moo tax nit ki man man li may wax nii dafa amee, li may wax dafa amee. Gisoo leen ku jóge Sénégal di daan xeesal ba weex tàll, di def ay xef yu mel ne xefu jinne, di def ay wey yoo xamante ne wey àdduna nii. Un an laa la may ci Europe bi fii, da ngay changer lépp, da ngay summeeku yow. Waaw, da ngay summeeku. Barki Seydina Muhammad, da ngay régler tekk ngay def. Europe bi fii neexalul kenn. Xale góor yi fii, tubaab yi fii, xooluñu ñi nga xamante ne dañu artificiel de trop. Dégg dégg, loolu laa wax. Fii tubaab yi xooluñu jigéen boo xamante ne dangaa artificiel de trop. Gisoo leen ñi nga xam ne dañ daan xeesal Sénégal, bu ñu ñëwee fii, bu ñu fi defee 2 ans, 3 ans, dañuy bàyyi xeesal. C'est loolu, parce que da ngay dem sa xarit jëkkër yi war a ànd ak ñoom reer yi, say loxo mel ne lu ñu def daa kànde, say loxo fees dell ak kento. Da ngay dem ba yow, da ngay dem ba yow da ngay sentir ni yow tu es sale, tu n'es pas propre. Da ngay am kersa. Sa xarit yi ñëpp yor seen couvert, seen xarit yi ñëpp yor seen paaka ak seen fourchette, yow ngay nëbbatu naan xoolal nii, wala ngay sol ay gants. Da ngay dem ba nag kersa boobu mooy def da ngay bàyyi xeesal nii tout de suite. Fii neexalul kenn. Nga gis tubaab boo xamante, nga gis koo xamante ne dafay yor we taat yu rëy, ween yu rëy, ñëw fii di balballu naan xoolal, di balballu, yaakaar ni moo ci ne. Nga dem plage benn Monaco wala nga dem Saint-Raphaël wala dara, ubbi say xàpp, sol sa deux pièces. Xale yu tuba, xale yu góoru tubaab yi duñ la xool. Xanaa africain yi ñoo fay nekk di la draguer, duñ la xool. Foog ngeen yéen, man dama yéen ban monde ngeen nekk? Ban monde ngeen nekk? Yéen da ngeen yaakaar ni ay taat ak ay ween moo yor àdduna? Yéen dama leen di laaj rek, da ngeen yaakaar ni ay àdduna ci taat ak ween kese la yam? Man yéen, mais vous êtes malade. Àdduna yemul ci taat ak ween. Loolu Sénégal la am. Sénégal da ngay ñëw worosu sax jeex tàkk, dese bopp kese, nga liggéeyal, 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 liggéey ba sa yaram bi amatul vitamine. Nga dem Sénégal, nga ne nga dem Sénégal vacances, ñu naan la xola, ndeysaan, ndeysaan, mais yow dangaa jeex, laay jeex nga de, laay nga ne fa di fen naan xola xale yi la, billaay liggéey bi fii de da ngay daw rek. Fekk yow moomu jeex tàkk, wow koŋ, yaa leen ëpp vitamine. Barki Seydina Muhammad, fekk yow yaa leen ëpp vitamine, parce que yow vitamine yépp dajale nga ko, A Z E C, lépp vitamine D. Ñu toog naan la waaw, ah dangaa wow yow kay, dangaa jeex. Ba ci am na jigéen yoo xamante ne bu ñuy dem vacances Sénégal, dañuy commencer di naan ay ruy ak di naan ay garab yooyu noonu nga xamante ne day maye biir. Yaa ngi dégg, di maye biir. Man musoon na ma dal, musoon na ma dal. Man maa musoon di dem Sénégal boobu, fekk na maa ngi doon doog a divorcé noonu, mooy biñ may doog a fase noonu. Bu ma jéggi woon sa ndox doo ko naan. Barki Seydina Muhammad, ma jéggi woon sa ndox doo ko naan. Ma sew ruccu laa lay wax. Boo leen ma gisee ma dépérir, Sama bët yi rek laa dese woon pour xool, pour xoolee, bët yi kese laa dese woon, mais sama yaram bi yàqu woon na. Man daal dama nekkoon benn néew boo xamante ne dama doon wut xëñëx tëñëxi di dox nii rek nii. Ma wow koŋ nag, wax dëgg Yàlla, ma wow koŋ. Yaa ngi dégg? Te pourtant dama daan sol XL laa daan sol, may dem bay sol XS ndax jeex. Ma wow koŋ, sama dënn yi fii dem ba amatul vitamine, sama yax yi di feeñ. Oh, ma dem Sénégal. Bi ma demee Sénégal, man dama doon nëbbatu, barke Seydina Mouhamed. C'est vrai que kenn waxuma dara, hein, kenn waxuma dara, mais man maa doon rus, parce que nit ñi dañ lay romb naan la waa kii moom, di la xoolee bëtu jeex nga, bëtu ay foo nekkoon ci monde bi. Ma naan waa man kii, ma naan waa man nit ñi xanaa dafa am luñ may nëbb, xanaa man nit ñi dafa am luñ may nëbb ci sama yaram. Mais bi ma ñëwaatee ci laa xam ne nag, aha, ma jënd sama seetu boo xamante ne 3 mètres lay def, ma summeeku comme ni ma sama ndey ak sama baay juree, ma taxaw ci. Bi ma ci taxawee, ma toog xoolaat sama bopp, ma ne ah, Sara, jeex nga. Man ci sama jëm bopp maa doon toog di wax ak sama bopp. Man maa doon toog di wax ak sama bopp, ma ne man Sara futi naa, jeex naa, futi naa, ñaaw naa, sama yaram bi instant bi dem na ba amatul sax yàpp, sama yaram bi jeex tàkk. Ma toog mise à jour sama bopp, defaraat sama bopp ba tey ku ma gis bëgg ma nii. Yéen a ngi dégg? Defaraat sama bopp, parce que Sénégal, même buñ la ko waxul, dañ la koy xoolee. Boo jeexee Sénégal, même buñ la ko waxul, dañ la koy xoolee ay bëtu jeex nga ak da nga feebaroo nag, ay yooyu noonu. Te ma ne la ñoom doo xam Sénégal tant que génnoo fa doo xam. Ah, dëkk bu neex la nag, dëkk bu neex la Sénégal, dëkk bu neex la, dëkk bu neex la. C'est juste que ñoom peut-être dafa am yoo xamante ne yeewooguñ ci daal. Ñoom ci beneen monde, dafa mel ne ci beneen monde lañ nekk ñoom. Waaw, dafa mel ne ci beneen monde, parce que même ñoom ñaawaay bi ñuy tudd fii, nga ñuul kooku ñu naan la yow moom dangaa ñuul ba mel ne daakaande, yow moom dangaa ñuul ba mel ne kii kërin, yow de dangaa nii nangam ak nangam. Boo ñëwee fii dañ lay naan yii, mais tu es trop belle, tu es belle, sa bët yi rafet na, sa kanam gi rafet na, sa nangam nangam, di la defal ay compliment. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne ci Europe bi fii lañ xamee seen taar, ci Europe bi fii la ñu xamee ne ñoom dañoo rafet, ci la ñu amee confiance ci seen bopp. Mais Sénégal boo fa nekkee, yu ci baree bari bari, ñu ci bari duñu am confiance ci seen bopp, parce que dañ leen di jàpp ci seen teint, dañ leen di xas. Moo tax ñu ci bari di dem di diwu ji. Ci lépp da ngeen di xaste waate yéen, ci lépp da ngeen di xaste waate, ci lépp. Mais bu fekkee dem uti ji ay diplôme, tey jii am na Sénégal jigéen yoo xamante ni ñi ngi fa, te pourtant tey ku leen takkoon dañ lay génnee ci situation, parce que am na jigéen yoo xamante ne tey dañu mel ni góor, boo leen takkee dangay am lu baax, dangay avancer. Def leen ay cœur vert, s'il vous plaît. Dangay avancer, dangay am lu baax. Am na jigéen yoo xamante ne ñoom noonu la ñu mel, dañu am vision. Bu ñu àndeek yow dañ lay booster, mais mënuñu fa am jëkkër, parce que tellement que góoru sénégalais bëgg na taat, góoru sénégalais taat bu rëy, bëgg na taat bu rëy. Góoru sénégalais dafa complexé, ñu bëri dañu complexé. Ñoom boo amul taat bu rëy, amoo ween bu rëy, xeesaloo, siiwal. Hein, boo amul taat bu rëy, amoo ween bu rëy, ah, amoo dara ci lu physique lu baax ci yow, siiwal, ñu takk la. Loolu yëpp bu nekkul ci yow, ma ne la yee duñ la takk. Dañu naan yow dof nga, wala da nga compliqué, wala yow tubaab yee lay bëgg, wala nangam ak nangam. Parce que am na ci kër yi sax, ba ci kër yi da ngay gis parfois sa benn cousine wala sa benn sœur ñu naan ko yow de jëkkëru tubaab ngay am, yow de jëkkëru tubaab ngay am, yow de nangam ak nangam, yow de jëkkëru tubaab ngay am, di ko décourager loo si boppam. Duñ la takk. Am na nooy mel noo xamante ne man am naa sama benn xarit boo xamante ne nii, am naa sama benn xarit boo xamante ne nii dafa nekkoon di génn ak sénégalais yi, di génn ak ay sénégalais, di génn ak sénégalais yi, di amee gume. Saa yu génnee ak sénégalais yi amee gume. Mais dafa nekkoon loo xamante ne yàggoon naa ko ko bëgg wax, mais dama ne non, bàyyil noonu, parce que bul wax bu Sara, bul wax loolu, parce que boo ko waxee mën na ko vexé, te man bugguma wax juy vexé nit. Waaw, man bugguma wax juy vexé nit. Man noonu laa mel. Même bu ma la waree wax dara, damay kaf ak yow ci ay kaf, di kaf ak yow, di kii ak yooyu noonu, njëkkee ko ci man. Am na nu ma koy waxee, dama koy génnee te yow doo xam ne génnee naa li ma bëgg wax. Man genre boobu laa. Sama xarit bi di génn ak ay sénégalais, ñu koy teg ay gume, muy génn ak ay sénégalais, ñu koy teg ay gume, gume woo gume ñu teg ko ko. Te pourtant man dama daan toog ma ne kii Façon de faire am rek laa gis ak mentalité am rek, ma xam ne kii mënul nekk ak sénégalais. Te loolu dafay am, dafay am aka mooy am. Am na nit yoo xamante ne, am na góor yoo xam ne da nga leen di xool sax, da nga xam ne ñii seen mentalité dafa am, dañu juddoo Sénégal rek, mais mënuñu nekk ak sénégalais, c'est impossible. Loolu dafa am. Dégg ndaw si, saa yu amee gume, saa yu amee gume, bu ñëwee expliquer ma, ma wax ci lu rafet rek, ne ko nii ak nii ak nii ak nii. Waaye gis nga, bis bu mu décidé ne man dootuma nekk ak sénégalais, ñoo ne ma Sara, ma ne ko naam, mu ne ma man dootuma nekkateeg góoru sénégalais ci àdduna. Ma ne ko ah, luy loolu? Mu ne ma dootuma nekkateeg góoru sénégalais, bëggatuma góoru sénégalais, damay dem xooli beneen nationalité. Ci laa profité, ma ne ko aha, ma ne ko lii bëggoon naa la ko wax bu yàgg. Ma ne ko yow sa style, sa façon de faire, say affaire, sa mentalité, munoo def ak sénégalais, da ngay sonna sa bopp. Déjà munoo sëy kër famille, parce que kër sëyi kër famille, foog nga am yenn mentalité yii nii pour nga nekk kër famille Sénégal, foog nga am yenn mentalité yi. Du lu bon, mais dama ne pour nga sëy ak sénégalais, dem sëy ji rek, foog nga am mental. Gisoo leen ñi juddoo ci kër famille, màggee ci kër famille, ñoo lay dàq sëy kër famille, parce que loo xamante ne danga koo xam, loo xamante ne la danga koo maîtriser. Parce que nit ki loo xamul xamuloo ko. Man tey ku ma yëkkati di ma yóbbu kër famille ma sëy fa, du ma fa mën a sëy. Damay xëy rek, xanaa ñëpp laay posane ñu dee, parce que munuma ko. Yenn affaires yi bu munuma nit di ma ko teg, wala yenn manque de respect yi munuma ko nangu. Man munuma loolu. Kon xam naa prison laa jëm moom, dañ may soit ñu tëji ma wala ñu suuli ma, maak ñoom ñu àndandoo dee. Xanaa loolu. Waaye man kër famille Sénégal munuma fa sëy. Damaa xam sama boppee, munuma sëy kër famille, déedéet. Benn bal laa lay wax rek, sa yaay dem ñu suuli ji ko bar ba fële baax ya. Yaa ngi dégg? Man genre nit boobu laa, man genre nit boobu laa. Commentaire leen nag, man commentaire yi maa ngi koy gis de, mais commentaire yi man dama nekk nit koo xam ne chaque jour ma wax ko, man commentaire yi defuma dara. Anyway, bu ñu bloqué ko, ñu ñàkk ko bloqué, defuma dara. Daf may gën a sax inspiré, daf may gën a inspiré, parce que nii nii dafay tax ma bëgg gën a gën a gën a am force pour di génnee li nekk ci man, pour li ma bëgg wax foog muy génn. Waaw kay, man noonu laa mel, genre nit boobu laa, damaa vicieuse. Mani ndaw si bi mu ñëwee ne nii, ne ma Sara, man de bi ma xalaatee dootuma génn teg sénégalais, bàyyi naa góoru sénégalais. Pourtant am na góoru sénégalais yu baax, pourtant am na góoru sénégalais yoo xamante ne barki Seydina Mouhamed mënuñu def sax ak jigéenu sénégalaise, parce que tellement que seen esprit dañu am ouverture d'esprit. Nu mu amee ci jigéen, noonu la amee ci góor. Am na góoru sénégalais yoo xamante ne mënuñu def ak jigéenu sénégalaise. Dañuy bëgg nekk ak ñoom, mais mënuñu ko. Li may wax nag, waxi nit laay wax. Comme nu mu amee ci góor, noonu la amee ci jigéen. Mu ñëw wax ma ko, ma ne ko jànk, mu ne ma naam. Ma ne ko li nga wax dëgg la, yàgg naa la ko wax, nee naa la yow munoo def ak góoru Sénégal. Mu ne ma ah, ma ne ko waa léegi ndaw si, barki Seydina Muhammad, gume bu dul gume dëmm am na ko ci àdduna. Ay gume gume yoo xamante ne la am si àddunaam, ay gume gume. Kooku dafa gume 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 gume. Man nit ku mën ku gumee noonu musuma ko gis sama àdduna. Mais bi mu amee jëkkër ba léegi, hein, bi mu amee jëkkër ba léegi, jëkkëru tubaab la am. Bi mu amee jëkkër ba léegi, mu ngi ci nekk di jur ay doomam, sëy sëyam, kenn musu ko dégg ci dara, musul am problème ak jëkkëram, problème boo xamante ne man Sara yëg naa ko, musul am. Te pourtant bi mu nekkee ak mbokkam yi, dañ ko jox gume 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 plus, lañ ko doon jox ay gume pro max, ay gume pro max, parce que noonu la ñu mel. Boo waxee ñu naan la yow dangaa complexé, yow dangaa complexé, kon dëgg kenn waru ko fee wax. Mais yéen, vous êtes malade. Dëgg kenn waru ko wax, kenn waru ta wax dëgg daal. Yéen daal da ngeen a war a tëyëx tëyëxi nii rek di dem mel ni ay mala. Damay laaj, yéen da ngeen war a toog nii rek, hein, di tëyëx tëyëxi nii rek, jàpp xale yu jigéen yi di leen jox ay gume, di dof dof lu seen kaw, te kenn du wax. Maa tay, damaa complexé, maa tay. Waaw kay, maa tay. Ok, waaw kay, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit.
Am na jigéen yoo xamante ne tey jii mënuñoo xale, amuñu tardé, waaye li ji li góor mën benn mën nañu fukkam. Sénégal da ngay gis jigéen joo xamante ne nii amul taat, amul ween, mais boo ko gisee, barki alxuraani karim, kooku ci sa vie mën na laa cee defal loo xamante ne si sa àdduna dootoo ko fàtteeti.